Alhamdulillahi ma sant Yàlla.
Julli ci xayrul xalqi rabbun jalla. Alhamdulillahi ma sant Yàlla. Julli ci xayrul xalqi rabbun jalla. Wa baadu maa ngi taalifal Maymuna. Mañ naa saxiira waaye mag la moona. Mooy bintu Seexuna Xadiimi caat ma. Moo raw ba boole mag ña jox ko war ma. Mu boole mbooti daaw ya ak yu jaat ya. Donn jamboot ya nekk tey bambir ya. Ndax tey ba moo di wàllu kër na jaayam. Ñoom ñi di sunna lañuy sell xam-xam. Ku sell aw doxin ku yaatum lef la. Ci yoonu Cheikh Bamba ku rëy ak may la. Wallaahi aw sasam ci tool bi booyul. Lu mu war a def ma nga ca kooka yeesul. Am na ngërëm ci Yàlla ak yonen ba. Ak i magam am ngërëmal Cheikh Bamba. Ku mësa toog ci jal bi dib xalifa. Moom moom ma koy ànd te naw leen deefa. Boole jëf ak wax ak di dox ay jéego. Yuy rafetal lum sumb ngeen diisoo ko. Déggal nga say mag yow te yaa ngi leen topp. Te it ndigal lu ñëw nga mën ca ñépp. Sa mag ya it naw nañ la wóolu nañ la. Doyloo sa xel ndax bala ñoo jëf woo la. Ne la danoo bëggoon a sumb sangam. Yow loo ja xam nga daldi nangam nangam. Te loo ja wax duñu ko sikki sàkka. Duñu ko xiira sa xalaat la shakka. Ca jamonoy Seex Mustafa ba Saalihu. Lu ñu fi def yaa nga ca biir di yuslihu. Cheikh Mustafa may awwalul xalifa. Soppal la lool teg la ci peggam uuf la. Cheikh Fallu it bëgg la lool doy loola. Xamoon na it ni nga juboo buur Yàlla. Ni daana ñëw fi moom di sàkku ak pal. Mu ne ko waaxul soxna may dalay fal. Falee ko yokku ay garaat ak daraja. Sange la nag pexe yi jóg mu aar la ca. Sa cër la lii ma wax ku weddi laajal. Waa nguur gi ñoom xam nañ la duñ la féexal. Ma del si waat ca na mu àndeek mag ya. Ci rafetal sooga ñëwaat ca may ya. Cheikh Abdoulaye Aadi yaa doon waayam. Mu naw sa jëf fonk la lool moo am jom. Ba noppi ngeen dëppoo ci wàllum njàmbaar. Ak amu fit gëmu dogal du ngeen ñaar. Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke yaa doon wettalam. Ci biir xolam fu mu la seen mun ñu naam. Seydina Saaliwu mi fi sun kanam. Yàlla fi yàgg.